Ça va, Sow?
Naka mu si loolu? Naka bagage yi? Yaa ngi cool?
Ba tey.
Yaa ngi may woon Waaw, mais waaw nag dama ñëwoon foofu taxaw nag, amoon sama benn copain moo bëggoon na ko expliquer.
Yow da nga yéex sax, da ngaa jàpp.
Xam nga rek muy loolu noonu, yaa ma gën a xam. Mais sinon namu naa la. Yaa nekk nii daal. Xam ngeen yaa ngi def nice de. Eh, saa yi mu lay toppatoo ah.
Soumaré, bu ma yokk naqar.
Nengal.
Bu ma yokk naqar.
Naqar comme naka?
Yow xam nga yow sama xarit nga.
Dëggantaan.
Ba ñuy xale ba tey ñoo Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, loolu moom dëgg la. Loolu moom dëgg la.
Soumaré, dama sonn, sonn, sonn ba si kanam Yàlla. Kër gi bu ma fi ñëwee ba tey, ki ma fi fekk muy ma jàmm, muy ma salaam, wax guddi, wax bëccëg. Sama nijaay moom, barki démb bi ma waxee ak moom, xam nga lu ma tontoon? Li ngay togg dafa xam ak ndax Allah jeeñ, xam nga góor yooyu la ñuy def. Dégg nga? Man nag yow laa am, yaay sama càmmiñ, foo musa aw loo yoon la, foo musa jaarloo rek yoon la. Tey nag amul lu muy def moom sama wujj bi lu dul dem jëli benn nijaayam ñetti moos indi ko ci kër gi. Ñeen nag daf may woo yow di ma jox ay ñaan. Ma lan laay doy loolu, Soumaré?
Nijaayam comme?
Benn nijaayam daal, man daal dama gis benn paa mu ñëw teew, salaamaaleykum salaam, mu ne day def ay ñaan. Man Soumaré dinaa dugg ci loolu. Man su ma amee lu may wax wala lu may déglu, ginnaaw samay waajur moo tax ma woo la fii. Tant que yaay sama nit, yaa may jàppale su ma mosee sonn yow laa.
Dëgg la, loolu moom lu am la. Mais nag gis nga Jaara, naa la xamal benn affaire. Comme li ma la wax rek ay jamono avant lii nii, xam nga, après que gëñu ñoo gisee, gëñu ñoo déggante, mais fa ma nekkoon dem ba tey man maa nga fa. Wax nga ko sànq sa biir wax. Sens que naa la xamal benn affaire. Gis nga sëy moo nekk li nga xamante ne maanaam, nan la ko olof yi di waxee rek, leget la, këll la, foog nga dupp ko bu mën a xam ne nekk ci biir. Te yow instant bi nii naa la xamal benn affaire, yow dangaa ñëw ujje si. Kon comme nañ la ko waxee woon keroog rek, bañ lay muur sa grand frère la ñu waxoon, bañ la muuree, loolu noonu moo nekk. Ki nga fekk si da nga koy def comme sa mag, wala nga def ko comme sa ndey, comme sa ndey ba nga bàyyi ci kër ga. Mais quand nga nekk fi di xiiroo di ŋaayoo ba muy dem di indi nijaayam, ah, nit ku ne nag am nga ay mbokk, fooy sëy fu ne say mbokk nañ la fi indi. Xaw ma nag nan la fa demee exact, mais xëy na pour leneen moo tax nijaayam ñëw fi. Mais yow say waxte gi nga yor laa xamul lan la.
Soumaré.
Xale bu jigéen, wàññi sa tension.
Xam nga ma, nijaayam bee ma gis ak ñetti morsom yee, ah, ak marakisam yee, na mu teel seeg na mu amee droit kër ga. Xam naa ne am na lu mu indi.
Gis nga.
Te man nag damaa nekk sama xarit, bëgguma dugg ci erreur yi nga xamante ni du ma la ko wax.
Li nga wax lu wér la. Ay yow xawma nan nga comporté woo, mais xam naa ne moom muy loolu noonu. Yow léegi da ngay dem nga toog nga gérer nga muñ. La des man après des danaa la woo ñu gën a toog ñu waxtaan. Fekkee côté boobu rek la, man am naa ñoo xam ne ay kilifa lañ te wax dëgg Yàlla ñoom seen xalima doy na ma. Naa la boole ak ñoom ñu ñaanal la. Li ci des mooy nga dem nga toog nga gérer. Parce que ngir sa njaboot ëllëg.
Lii moo tax ma ndax man xam naa ne su ma jaaxlee, yow yaa may dimbali, du dëgg?
Dama rek nga toog nga
Moom indi la ki ko jàppale ci combat, man tamit yow yaay sama càmmiñ.
Incha Allah, mais nag yow soo amee problème doo nga may woo. Bal sa
Yow ñoo far, n'est-ce pas? Da nga ni ma boo demee sëyal. Moo tax na xam nga rek góor ak góor dafa xaw a Waaw, am
Mais soo demee nga sëy nag. sëy loi di nga xoola nga muñ waay, di courage waay.
Waaw, am problème, yow baax.
di courage nga, Yàlla Déglu ma incha Allah.
En tout cas daal man maa ngi lay déglu.
Sa WhatsApp muy dox yi no?
Mi ngi dox.
Waaw, d'accord, dee na. Léegi yow nga déglu. Ana sa waa ji fiir jooju, sa jëkkër ji fiir jooju?
C'est normal nag.
Ok, bi mu lay doxaan yaa ngi fàttaliku papa mu la doon indil noonu. Garab fiir la kooku noonu.
Sama yaay juru trian.
Loolu moom am na. Loolu tey nga mën a taxaw di ko wax, nañ ci xam dara, nañ dem ba ci biir.
Waaw, sama eggee nañ ci xam dara.
Sàcc ko alal.
Ah, waaw, baax na.
Ñooy ñaar. Xanaa ñi war a doon rek.
Ah, bismillah.
Li ngay laqatu laa bëgg a xam lan la.
Lan laay
Mooy laqatu, mooy laqatu.
Yow temps yi mooy yéen moom doo leen changé mukk ci àddina.
Ba tey, ba tey, ba tey.
Booy waxee ngeen naan
Barki Yàlla dama laa yor. Maa la raw.
Ca ci loo nekk.
Bilaay maa ngi namu naa la torop.
bàyyi nga sama Demal.
Nu may def nii di rajo rajo sama
tay baax baax na. Tey sama rakk xam nga. Doon nga ma nii rek. Waaye yéen jànk, seen tërërër gii ak naaj bu tàng bi lu ko waral?
Grande sœur, ñi bu leen topp, man dama laa namoon torop.
Woon ni biig maa la raw.
Xam nga wax na man de maa ngi nii. Waaw, c'est la famille des triandismes.
Jarul ma di xulli sa bët yi laa.
Attends, déedéet.
Que je
Man xam nga lan laa bëgg ñu waxtaan ci calme calme moom ñu xam lan moo ñu fi indi.
École loolu la nga jàng Triandé.
Ba ñuy ñëw. Déedéet, déglu ma rek, ba ñuy ñëw dañoo waxtaan li ñuy waxtaan. Damaa bëgg nag boo leen ñëwee ba egsi fii nii ngeen waxtaan ndànk-ndànk. Natt ba ngeen koy jël di ko teg ci loxoom, da ngeen a waxtaane woon lu leer naa ngeen bàyyi ñëpp teg ko ci loxoom. Kon tey jii nii bu toogee joxu leen ko, xëy na sëy bi moo ko jàpp moo tax, mais xaalis moom fi mu nekkoon ba léegi.
Lu leer noonu ñu waxtaane woon moo ñu fi indi tey jii. Gis nga natt bi wóolu woon ko moo tax ñu jël ko teg ko ci loxoom, mais maa ngi for naa ci wéewu bay ñu naan 300 000 francs lañ ko jox.
Ba nga ne wéewu bay ci nga ko yàqee.
Suñu njort ñaaw na ni dafa jël xaalis natt bi yokk ko parce que def na fi mariage bi ñëpp di coow.
Doom nday.
Ñun nag dañoo bëgg nga leeralal ñu.
Ay tamit nag c'est la famille, gis nga deret.
La famille yow, c'est normal, seen famille noonu ngeen mel. Te xamoon naa nii rek ngeen mën a def. Bu ñu xëyee nag ñu gis la ak say cheveux nga defar bu mu tagal ba mu baax. Ñeme defante nekk te yow xalal alal jàmm rek nga ci fi di fi defante.
Wax ji daal mën naa bañ a bëri. Ñun instant bii dañoo déplacé wu ñëw ba.
Wa ilaa sax yow amaana sax yow kon li ñuy dégg dëgg la. Sa xew bi yaa ko dépense, sa jëkkër jox la ko, sa jaay fukkar bi ñu fiy def yëpp. Xam nga lu ñu bëgg? Suñu xaalis. Doo fi jukko te joxuñ te ñëpp sa gémmiñ.
Déglu ma fi.
Yow laay Man moom laay wax, man aw ma ak yow affaire.
Moom du wax maay wax. Man maay Xam nga lan laa bëgg nga xam ko. Li la fi indi moom ngay wax te bañ a lijjanti leneen lu sa yoon.
Dama koy lijjanti ba mu
Xew bi suñu xew la, dañ koo xew ba mu saf saf.
Kon yéen a ngeen 1 million.
xew la yëkkati teg ko ci loxo. Xewuñ ay 300.
Wax ji mu ngi bëgg a bëri. Xam nga la nañ leen wax lu ñu fi indi ñu dem suñu yoon.
Wax dëgg la, maa ngi koy comprendre, waaye tamit nag comprendre comprendre rek nag. Ah, loolu laa jéem a def kay ndax wax waa kay jàmm xew. Waaw man.
Ñaar ñi laay waxal, man du ma magum sorko sorko, waxuma laa téeli téeli. Gis nga dégg dégg xel la pëti pëti xel la ma sa ko gën a gaaw.
Ñaaw.
Borom yaay ju baax nag bu ko reere bu ko yéene fan ganaar lay reere.
Xaayaan ku dégg séeréer.
Eh, may ma, may ma rek, may ma, man samay wax.
Fii Duñ la may.
Waaw, may ma ba ngay wax. Eh.
Doo lekk suñu xaalis.
Waaw, da ngay déglu nag, may ma mu wax.
Doo ko wax dara lu muy def, yow doo ko may wax dara lu muy def, doo ko may dara lu muy
Samay doomu ndey ngeen nag, mais moom mii ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, ba ci benn bokk ndey baay ba ci la wax ko dëgg.
Waaw, da ngeen may déglu, eh, da ngeen a bëgg ngeen
Déglu du force, dañ ko may mu wax. Làmmiñ moom du lekk morom ba.
Déglu ma wax leen, man su ma lekkoon xaalis du yéen ñaara may lijjanti. Yéen a ngi may dégg, fii sama kër la, da ngeen may déglu ma wax leen ci li may neex ak li leen di naqadi.
Kon mu yomb.
Yaa ngi may dégg?
Kon mu yomb.
Gis nga man sama mariage bu dijjëg bu ndaw loolu tuuti ngeen ci pour lijjanti.
Lekk xaalis.
Beneen ba keneen mooy man soxla ma seen xaalis, ndax xam nga tax moom pied la route alal du lewul, mën ngeen ko jël dugal ko ci nag te man bu ma ko dugal sama sëy. Dégg nga de, dama bëgg nag ngeen réglé, ngeen def ndànk. Sama rakk ngi nii, kon man du ma wax ak yéen, du ma seen morom, du ma seen saar. Dama bëgg da ngeen a soxla seen alal, toog leen ci heure bu ma ko waree indi ma indi ko.
Toog.
Boo leen dem ci toog tubaab.
Yow xam nga su man Laam yaa ma sa la ñu gis nga yow li ma la xamal su ma ko waxee nga dee.
tax ñëwuma. Waaye léegi pare ngeen, jóg leen dem.
Juguñu.
Dinañ dem ba noppi, dañuy dem.
Juguñu ko ba ngeen dem juguñu.
Sama saañ bi du ma jeeg boobu, damaa bëgg su ma leen ne da ngeen di jóg, da ngeen di jóg ndànk.
Yow ba nga ñëw ba tey sa alal amul problème.
Yow kaay wax la benn affaire, kaay wax la benn affaire. Xam nga baax na.
Waa dem leen.
Yow yaay sa doom.
Waxuma ak yéen loo xam ni da ngay wër sama bu dàmpee ba sonn. Waa dem leen, xool leen seen tuba yi nga xamante ne xaw ma da ngeen ko ab fukki jaay bi jeexal ngeen, amoo leen benn jom. Cim rak sama kay jam gis nga ñii, gis nga tey dina génn si ñoom kaay wala da nga soxla. Ay bismillah.